Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziara, di bëggee ñi nga xamante ne ñoom ñuy seetaan sur www.inforewmi.com. Tey nag maa ngi fii ci Amo 4, ñëw seet si nag un champion, mu nekk suma xarit, nekk xale boo xamante ni wax dëgg Yàlla tey doone Géejawaay te génne woo ko ci. Mu nekk xale boo xamante ni dafa bëre bëre ay moromam, daan ay moromam. Mais bala ma koo dalal nag, damay souhaiter benn koo xamante ni suma doom la, suma lépp la, muy Alioune Mbaye, di ko souhaiter happy birthday to you, naan ko joyeux anniversaire, mu dund lu baree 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 bari. Sama doom jooju, koo koy doomu Njaga Ja, mu nekk xale boo xamante ni daa mën a ruube nag, nee na mbër instant bi la bëgg a nekk, mais maa ngi koy souhaiter waal nag bu baax a baax 2 septembre mu dund lu baree baree bari, 5 ans mi nekk ay ati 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 at. Fils de Balla, maa ngi lay nuyu.
Waaw Fatma Dia, maa lay fay. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, jun si Yonent bi, sant say ñaari waajur bu baax, di sant sama papa ak sama yaay, di sant sama sëriñ, sëriñ Moussa Nawel, sëñ Xaadim, sëñ Moussa, sëñ Abo, di gërëm ñëpp, di gërëm suñu waa kër bu baax baax, sama mag yi ñoom ñëpp, di gërëm waa amoo 456 AKD, di gërëm képp kuy bëggee Fils de Balla rek ak kuy jàppale Fils de Balla rek, maa ngi lay bëggee bu baax, di bëggee tamit sama soxna, di ko bëgg bu baax ak sa yaayam, maa ngi leen sant bu baax a baax.
Fils de Balla, ba ñu doon wax kan mooy Fils de Balla, lan nga may wax?
Ah, Fils de Balla de benn xale la rek bu yaroo amoo kat rek, màggee fii, defee fii lépp, bëgg làmb daal.
Kon sa enfance lépp Amo 4 nga ko defee?
Waaw, sama enfance yëpp amoo kat laa ko defee, fii laa ko defee amoo kat.
Jàng école?
Waaw, jàng naa école.
Ban classe nga bàyyi?
Cinquième.
Cinquième secondaire.
Waaw.
Lan moo yàq sa jàng?
Làmb. Balla Gaye yàq sama làmb, moo yàq sama jàng boog.
Ah, Balla Gaye moo yàq sa jàng. Mën nga ñëw wax ni sa jàng nu mu demee woon, xam nga, ndax dañoo gis fi nga nekk Géejawaay te gis ay bëre rek, ay mbër ñoo fi nekk, doo tudd Géejawaay, doo tudd mbër te waxoo Géejawaay, mais sax xale fii nu mu demee ak sa jàng?
Waaw, sama xale fii jàng naa, jaar naa école amoo. Après ma jóge fa, jóge école amoo dem Ablaye Lo, jóge Ablaye Lo après si laa ñëw Littoral. Après ma nekk Balla Gaye daal, mun naa ne Balla Gaye lu gën a yàq sama jàng si la bokk quoi. Non, dama koo bëgg, dama koo bëggoon, bëgg bëgg ba nga xam ne sama kay ay leçon sax dañu ma leen bindal sax ma ci bind ay Balla Gaye. Billaay, ndax moom li gën a yàq sama jàng moom si la bokk. Chaque jour moo ko nee na ko sama jàng yaa ko yàq. Waaw, di sant Yàlla rek bu baax a baax.
Nga jàng sixième, cinquième secondaire, mu nekk loo xamante ne am na mbër yu bari yoo xamante ne àgguñu fa, yow nga àgg fa, nga yàq sa jàng ndax làmb. Ba ngay dugg ci làmb pour bëgg a bàyyi sa jàng pour dugg ci làmb, nu mu demee ak say parents, métti woon na wala?
Waaw, métti woon na, ndax dama doon làqatu tamit di dem école ba di entraîner. Su ma jigee école ba muy fëggu ba set avant ma dugg suñu kër, fëggu yéeg si kaw, fëggu ba pare doog a wàcc, mel na dew moon fenn. Après ba si yàgg nag, sama mag bi, sama mag bu góor bi, di ko nuyu au passage, Aliou Ndiaye, mi ngi France. Après moom mu dem ba xam ne man affaire dama ko bëgg daal. Après mu bàyyi ma wax ak paa bi. Sama papa sax nangul ñun ñaar, maak sama mag la, maak Alain noonu ñoo nekkoon ci kër gi, mais nangul woon ñaari mbër nekk am ci kër gi.
Ndax la?
Bëgg ko woon daal, bëggul woon après ñaari mbër am ci kër gi.
Kon sa mag boobu mbër la woon?
Alain waa mbër la woon, waa. Léegi après sama mag bi Aliou Ndiaye wax ak moom ba mu bàyyi ñuy entraîner, waaw.
Ba ngay bàyyi jàng boobu dafa fekk da nga boobu école dafa tëjoon wala yow ci fin da kii bi nga kii nga bàyyee?
Non, ba école tëjee laa bàyyi. École daa tëjee, après ma bàyyi. Après si laa dugg ci làmb ji, commencé dem école ba di entraîner, dem inscrire école bi Balla Gaye, inscrire foofu ba Yàlla tey def ma nekk mbër.
Sa mbapat nu mu demee?
Non, man nag franchement nag li ma bëre mbapat bëriwul.
Kon tojoo?
Du ma fen moom, wax dëgg naa li ma bëre mbapat c'est du ñetti combat mbapat laa bëre xaw ma.
Li tax loolu? Parce que dañ ne mbapat lu bari moo lay def mbër. Yow bëri woo mbapat, après fi na yow nga ñëw rek dugg ci lutte avec frappe. Sa mbapat, yow yaa bëggul woon mbapat wala dangaa ñëw loon fekk gars yi di mbapat?
Voilà, c'est que damaa ñëw, fi ma ñëwee si la interdit mbapat yi, ndax boobu ñu ngi tombé mbapat yi bëri ay crime. Su du 2012, 2012, 2013, ndax 2013 laa ñëw école Balla Gaye. Waaw, mbapat village arrêt bëri, nit ñi di ko tere. Après man ma defar licence na xaar ma dem arène, si laa dem arène nag.
Pénalisé wu la kon li nga jaarul ci mbapat ñëw ci lutte avec frappe?
Non, paralysé ma moom, maa ngi arène bi, Yàlla may dimbale, maa ngi ciy toj.
Dinañ ci ñëw.
May dimbale, maa ngi toj ci arène bi. Mbabatuma, Yàlla may suturaal ci arène bi bu baax.
Ah, mais dinañ ci ñëw parce que am na yu bari taqale rek. Mais sa lutte avec frappe ko dugg ci ban année? Wax nga ko léegi, 2013 wala?
Waaw, 2013 laa ñëw école ba, 2014 laa bëri. 2014 ban période kii laa ñëw école ba, Balla Gaye Tyson laa ñëw école ba.
Sa premier combat yaakaar la woon?
Maax sang.
Sang bu les tigres.
Non, sang bu nekk Jali Birama Thior.
Ok, Jël Birame Thior.
Waaw, sang bi nekk Jali Birama Thior, moom laa bëri sama premier combat. Combat matul 10 secondes sax.
Ñaata lañ la fayoon ak kan moo tëggoon combat boobu?
100 000 boobu, premier combat 100 000 la. Aziz Ndiaye moo ko tëggoon, lamb banlieue. Aziz Ndiaye moo ko tëggoon.
Sa premier combat nan la def ci yow? Parce que ñu bari lutte avec frappe buñ bëri premier combat daan, xam nga dañuy réer lu fii yàkkamti lënd bi jot, mais sa premier combat nu mu demee?
Non, sama premier combat ndax boobu presque mooy lépp, ndax sa premier combat si la ñuy waxee kii day dem wala du dem. Far Yàlla suturaal ma ñëw bëri premier combat, teg ko ci yoon.
Te ñu koy réussir bariwul.
Ñu koy réussir bëriwul de. Ne Yàlla dimbali na ma presque sama bëri naa, tele naa deux fois am deux victoires. Après sama troisième combat.
Sa deuxième combat yaakaar loolu?
Maax mbay guy gi.
Mbay guy gi man men.
Guy gi, waaw.
Bu kii.
Bu bara jon bu bool maa ko njëkk a daan si combat guy gi sos.
Guy gi sos.
Waaw.
Nga daan mbay guy gi, après yoon bi commencé neex wala?
Ah, yoon bi commencé neex. Après ñu waxaat ma combat tamit. Ma troisième combat si laa bëreel kii waay mbër bu dëkk Grand Médine, Calamber. Boobu fekk dañ maa changé quatre fois adversaire.
Non, xoolal mbëri, xool loo neex si ñoom, suñu bëree di daan, ah, dañuy kontaan ñu changé adversaire, c'est-à-dire xanaa sëñ Modou Niang wax tëggoon.
Non, is Bamba Faye moo ko tëggoon. Boobu Matar Ndiaye daf maa woo ne ma diw laay bëreel. Boobu defe naa xam booy jóob la ma njëkkoon wax ne laay bëreel. Ba si yàgg mu dem bis ne ma kooku bëreetul. Mu xaat ma keneen bu fekk du ma ko mos a fàtte, maa ngi jóge CNG di ñibbisi. Mu woo ma ne ma kii d'accord na. Ma toogaat tuuti mu ne ma kooku bañ na. Après si la ma waxee ne ma Calamber, ma ne ko garaawul.
Loolu daf lay da lay kii quoi, comme da lay perturbé.
Voilà, doo xam ki nga war a liggéey, doo xam da ko war a. Après si la ma waxee ne ma Calamber a fi ne.
Ba pare liggéeyoo.
Waaw, Calamber jour lamb ji laa ko doo gis, xaw ma turam, xaw ma nu mu tudd. Jour lamb ji laa ko doo gis. Yóbbu ma ko fenn, damaa dem rek ne ma ne lu ma am jël. Ma dem mu daan ma. Après ma jóge fa jëlaat kii booy kii waay booy Sarr bu bara jon. Waaw, bool boole sonal naa leen trop sax. Ma jël bara kii booy daan ko. Après jóge fa def naa am Oninga.
Mu nekk champion boo xam ne combat bu kon bëri woon na coow de.
Bëri coow kay, combat bu dama koo jël, ñëpp ne ma tey dañ lay daan. Boobu prince ko tëggoon combat wuli de ak dumbul. Si laa bëre. Ñu ne ma dañ lay daan, mel na Yàlla baax na ba jour ba ma dem, Yàlla suturaal ma daan ko. Après ma jóge ci Oninga, def naa isa homme kii gin bu yoof.
Sa kii commencé neex, sa yoon commencé neex. Léegi yow après ngay tegle ay victoire, di bëri ay champion, di ci daan. Léegi après yow sentir nga ni sama yoon commencé naa nekk mbër?
Waaw, boobu sentir naa ndax boobu ndax maa ngi nekk ci bon voie, di nekk tegle ay victoire, Yàlla di ma suturaal may daan.
Ngin sama xarit nga bëri moom ngin.
Gin, waaw, gin daan naa ko.
Boobu di ànd ak Modja.
Waaw, gin daan naa ko. Si combat Fall Ndiaye ko tëggoon sax.
Grand combat la woon wala?
Non, du grand combat, maa bëri woon sixième combat gin.
Nga bëri gin.
Ma bëre gin, affaire jóge fa jël woos jàmbar.
Su combat boobu nag.
Jàmbar, ndax boobu dama ko jël tamit wax ju bari. Naan kii ngay bëreel musul daanu, musul daanu, man ne ba jour ba dina tëdd. Ma ñëw bëre même pas 3 minutes ma daan ko. Après si laa jógee jël Boursine.
Sa digganteeg Bour Sine, parce que yow da nga sonal booy Bawol yi.
Waaw, bool bool moom waaw.
Sonal nga leen trop. Sa combat ak Bour Sine, li tax nga jëloon ko, da nga am bëggoon am looy wone wala da nga bëggoon a yéeg? Ndax Bour Sine macha Allah poids beeg yooyu noonu, te tamit dafa am tur. Nga jël, duñ la risque sax nga rampe tey.
Non, du risque sax, moom sama morom la, dañoo war a bëre. Ndax boobu promoteur yi moo ma toppoon di ma woo ne ma ins bi Bour Sine rek moo fi ne. Après ma laaj ñi ma war a laaj ay ñoom Baye Balla, Ñu ne ma jëlal, ma jël. Après ñu dem far Yàlla Bour Sine daan ma. Après ma jóge fa amaat beneen combat.
Combat boobu dafa bari woon coow sax.
Waaw, bëri woon na coow ndax boobaa boole boole nag boobaa ñoom ñëpp si jàppoon nag. Ñoom ñëpp dañ ne tey la buum bi di dagg, ndax dama leen sonaloon, jàpp leen di leen daan ñoom ñëpp. Après ñoom ñëpp ñu sot. Ne dañ koy jàppale.
Mais combat boobu ñu bari dañ ne Fils de Balla fonkuloon entraînement yi, respecté wu ko, dafa entraîné wul moom moo tax.
Ah, mën naa nekk tamit.
Mais loolu déggoon nga jëw boobu?
Non, boo daanee doo dégg dara, boo daanoo loolu li nga ko dégg. Làmb mel noonu.
Mais parce que ñu bari nañ Fils de Balla entraînement am tant que amul combat du entraîné, parce que su combat ak Bour Sine moom Fils de Balla, ah, wax ji bari woon na parce que neeñ entraîné woo, xam nga kii bi nga jëloon baaxul, affaire yooyu moo tax combat yi moo tax ñu bari sax amuñ ci woon yaakaar.
Mais ba may bëri yeneen mbëri du tax wax ñu loolu.
Mais déggoon nga jëw boobu.
Non, loolu moom dégguma, yàgg naa koo dégg. Yàgg naa koo dégg ba may bëri ay ñoom Weuz Jàmbaar, ay Ondinga, xanaa boobu entraîné moo damaa ñëw jàpp daan leen. Bisu daanu boo waree daanu da ngay daanu rek, cuune ngay doon. Bour Sine daan ma. Après jóge fa jël Balla Gaye Junior.
Su combat ak Balla Gaye Junior.
Boobu tamit coow bi daa bëri woon de, boobu coow bi bëri na trop, ndax dama koo jël, nit ñi naan ma yaa ngi jóge ci defet di jël lu diis, ma leen dama bëgg a wanewaat sama bopp rek. Waaw, ma jël ko tamit, Yàlla dimbale ma daan ko.
Nga daan Balla Gaye Junior, nga tegle ay victoire yoo xamante ni macha Allah. Bëri ñoo xamante ni say morom lañ, nga daan leen. Mu amaat benn combat bu am coow. Combat boo xamante ni Fils de Balla génn na fi dem voyage yi. Xam nga def fi daj ay coono yu metti. Maag yow waxtaan nañ, nga ni ma mbër moom taxul woon, taxul sax may entraîné. Loolu ban combat la woon? Mën nga see ñëwaat.
Waaw, boobu sama combat ak Tapha Leer la. Du nuyu tamit sama papa au passage, ma sekk Thiam, moom yóbboon ma voyage, maa ngi koy gërëm bu baax. Waaw, combat ba mu ko jëlee coow bi bari na nag, ñu ne Fils de Balla Tapha Leer, Tapha Leer warul bëri Fils de Balla, ñu bëri di wax loolu.
Ba pare am ci loo nekk nga takk soxna ba pare boole mu ne combat.
Voilà, ma takk soxna tamit, ñëpp di xaar sama résultat. Voilà, man tamit ma xam ne man gaynde laa, Géejawaay laa dëkk, du ma ragal. Dana ji lépp pour bëgg ndam rek, mu ñëw fa Yàlla def ko mu yomb, ma daan ko.
Sa adversaire contesté.
Ba mu contesté après daa ñàkk.
Moom ba mu bindee recours ba nga déggee ñu ne Tapha Leer bind na recours, yow tiitoo woon?
Non, lu may tiit, ndax dama xam dama koo daan ba pare. Lu ma si tiit loolu sax, Tapha Leer mënu maa tiital. Waxoon naa ko, nee naa ko sonal dinaa la daan ba pare ngay doon comprendre ne daan naa la. Waxoon naa ko mu am ay mënoo maa daan, mënoo maa zongale, te moom jël bu ñàkk xorom laa ko daanee sax, moom noonu laa ko daanee, jël bu ñàkk xorom, jël bu yomb laa ko daan.
Ñu bari ne Fils de Balla instant bii nii, wax dëgg Yàlla, ndax keroog dama la dékkoon micro si combat ak Tapha Leer, nga ni ma Tapha Leer taxul may entraîner. Fils de Balla, ñan ñoo taxoon ngay xoox jooju?
Tapha Leer boo ma ko waxee ma xaar la ko, Tapha Leer taxumaa jug, du moom moom ma taxoon, da bokkoon ci yoon bi rek. Mais ñi si samay morom, man du ma bëri ay benn mag, soxla ma benn mag comme booy tànn fii ay yoon, soxla ma benn mag, man samay morom laa soxla.
Comme ñan?
Non, du ma fi tudd tur mburu. Déggoo li ma la xanaa mbër boo fi tudd mu ne danga maa waajal wala damay danga ma.
Yow dépassé nga fay waajalee nit, parce que tamit il est temps. Mais tey am ñoo xam te ni bëgg nga ñu bëgg nga bëri ak ñoom, peut-être mën nañu nekk say mag, xam nga da nga ne, mais mën nañu la jiitu ci làmb, nekk ñoom dañoo nekk ci benn dynamique bu baax. Comme nga ne nga ay ñoom Tapha Leer tax ñu laa jóg, ñan ñoo tax nga jóg?
Samay morom.
Comme ñan?
Bëri na ay morom ci làmb ji.
Mais ñan?
Yow xam nga sama adversaire.
Mais ñan?
Citeel may sama adversaire boo ma xam man la ñii laa war a bëri.
Am na ñoo xam ni fi booy dañoo saf de.
Dégg lu mu la xanaa man bëriwul mag mag, xale laay bëreel, samay morom.
Xale fii ñan ñoo fi nekk ay xale? Fii ñu fi nekk ay xale. Am ma xool ay ñoom caat.
Ñëpp samay morom lañ.
Ay ñoom armée.
Ñoom ñëpp ba ci double moteur. Général Malika. Ñoom ñëpp.
Général bu Malika men.
Déggoo lu mu la xanaa waaye yow. Du simple la koy def, mais du ci arène bi de, moom arène defu fi dara.
Kan général?
Général.
Bu bëri keroog mu mbaytin.
Waaye meññ waaye da ko waroon daan rek, daa waroon daan mbaytin rek, mais defu fi dara. Général arène lu mu fi def man, lu mu fi def moom, lu mu fi def man defuma ko fi. Ëpp ma victoire, ëpp ma turu làmb, def fi loo xam ne defuma ko fi man. Kon dañoo war a bëre maram moom général. Kéwal ñoom ñëpp, ñoom ñëpp samay morom nañ. Moo jët Farouz, ñoom ñëpp samay morom nañ. Ñoom ñëpp.
Ku la ci jox ñoom ñëpp seen avance nga bëri ñoom.
Barki Serigne Touba Mbacke, bi ma joxoon avance bi léegi léegi dama koy lekk.
Barki Yàlla.
Kon pare nga pour dugg ci rang boobu.
Déggoo, foofu man foofu laa bokk. Déggoo la ma xanaa danaa gisoo seetaanoo ren kii journal.
Mooy mbër yi instant espoir yi, waa ñu la ci félicité yow it bu baax.
Voilà, xam nga man si laa bokkoon, damaa def samay preuve. Kon xam nga foofu ku nekk cuune duñu la fa dugal. Voilà, mi ngi noonu. Kon man nag dama jot pour ma bëreeg samay morom. Maa ngi si neuf xaw ma huit. Deux. Calamber ak Boursine moomu daan.
Mbër, sa palmarès baax na.
Jéego la ma xanaa mbër yi fii wax ji fi nekk nii rek de, mais ñu bëri baax, ñu bëri gën ma ñu fi baax palmarès te moo duggee ci làmb yàggul.
Ñu bari na Fils de Balla mënul bëre, benn kii la am, benn kii dong la am muy zongale, benn kele muy zongale. Yàgg booy sëy neen lañ koy partagé yéen ñaar. Ñoo la ñu ne sa bëre.
Bàyyi naa ko boo sëy na jël.
Kon amaan nga yeneen change.
Jéego la mu la man li muy bëri entraînement sax bëri moo ko arène.
Mais li kon gars yi ne Fils de Balla mënul bëre, benn clé rek la.
Dañ maa fekkul entraînement rek, c'est que ñoom ñoo may bàyyi moom egg leen foofu rek. Déggoo la mu la xanaa man lépp laay def. Déggoo Père Birame Ndiaye leen benn clé um na làmb. Waaw, koy di xoolal guy gi rek.
Mais xam nga ni zongle mooy sa point fort.
Non, bon point fort man maa ngi yeneen.
Ah, mais zongle dafa wane ba.
Non, ñoom ñoo may fekk si foofu. Ñoom ñoo may fekk si fu ma leen di zongalee, ndax ñoo may bàyyi ma jàpp seen ngemb. Ñoom ñoo may bàyyi ma jàpp seen ngemb, te ku ma jàpp seen ngemb moom da xamante leneen la ñuy waxaat moom, waaw.
Beneen bi ñu ne Fils de Balla dafa gëm succès, booy bi dafa bari tiitër, gën a bu yokk affaire star, xam nga affaire yu bari. Jëw boobu dégg nga ko, mbër?
Man lu may sax xanaa gisoo moom ma fekkee fi ma fekk.
Mais yow man on se connaît, mais jëw boobu dégg nga ko, parce que Fils de Balla entraînement sax boo dee ñëw 5 heures du ñëw 5 heures, 18 heures lay ñëw.
Non, man du ma def loolu. Man su ma amee combat dama koy respecté, mais ñàkk combat yëpp heure bi ñu ñëw laay ñëw, mbëri heure yu ñëw laay ñëw. Yaa ma Sénégal la ñuy jaawale, ma wax la ko, ku bëgg sa bopp ak set, boo ñu setee wala boo de melee ne ñu naan noo jaay taar la, xool ko wala français la, te nekkul mbër. Da nga naan mbër rek, dañu naan da nga war a tilim wala da nga war a salde, taq ay fas fii lu la nga takk ko. An mbër yoo xam bu ñu la waxoon ni mbër la sax duñ la ko doo ko gëm. Noonu la rek. Mais man yiw ma succès, man boo ma fekkee sama xarit li man àndal laa àndal, yan bu diis Gànna Moussa, sama gars yi ñu war a àndal rek laay àndal.
Fils de Balla, Fils ñëpp xam nañ ko, Balla Gaye numéro 2 nga tuddee sa bopp wala dafa coïncider wu?
Turi daal Baye Balla moo ko tuddee. Baye Balla.
Ñu bari ne Fils de Balla de dóor parce que Baye Balla, ñi ne Père Balla mu mag la, ñi ne Balla Gaye. Te li ma ci gën a mooy Fils de Balla du nanga leeral loolu, Baye Balla nga tuddee sa bopp wala Balla Gaye numéro 2?
Baye Balla moom ko tuddee.
Ok, kon donc Baye Balla nga tuddee sa bopp.
Baye Balla daal moom ko tuddee.
Baye Balla nga tuddee sa
Mais ñoom ñaar ñëpp la. Baye Balla, Balla Gaye la tuddee boppam. Balla Gaye 2, Balla Balla la tuddee boppam. Baye Balla tuddee ma tur bi. Waaw, mais ñoom ñaar rek.
Sa papa.
Au carré rek. Bëgguma ko fii si caméra yi. Mbëri dañoo gaaw, dañ koy liggéey fii léegi.
Pour yéen ñu ñuy suivre sur www.inforewmi.com, ñu dalal ki nga xamante ne moom mooy Fils de Balla. Mu nekk xale boo xamante ne nekk écurie Balla Gaye, mu nekk xale boo xamante ne wax dëgg Yàlla gis ngeen ni film ñi mu bëreel, macha Allah, ak ñi mu wax ñi mu bëgg a bëreel, ñooñu noonu ñu saf ñooñu noonu rang boobu mu lim ne ñooñu la bëgg a bëreel. Mais Fils de Balla, seen écurie Balla Gaye, ñu gis ni booy yi, yéen booy yi, yéen sax yéen a gën a xew mag ñi, ngeen am benn kii boo xam te ni instant bi moom ngeen def ay benn mafia, ay mafia kara. Xam nga waa ngeen benn loolu nan ngeen def ba kii loolu ba former loolu? Est-ce que loolu yomb na yéen mbër géej waaye yëpp benn mafia? Ndax gis nañ ni mafia bi macha Allah daaw yéen ñëpp am ndam.
Ñëpp si ñaari combat defe nañ si ñàkk ñaar. Loolu yëpp dañ koy sante tamit Alioune Seye 2 quoi. Alioune Seye 2 lépp moo ko waral, lépp moo ko dox, lépp lépp moom la, moo dajale mbër yëpp ku ci am combat. Man fii yéen ñu fi ba tàyyi fekk na mi fi, man damay rus sax, dama billaay damay naan booy samay dëkkandoo laa dëkk, bu leen ma def nii, dimbale ngir Yàlla. Ñëw nañ fii kër gi fëggu fajar 5 heures du matin, heure bu ne ñëw fii fëgg ci buntu kër gi, billaay. Mais lépp yooyu yëpp lañ ma bëggaloon ndam rek lañ ma bëggaloon. Ay ñoom Alioune Seye 2, Père Kara, gars yëpp, mafia bi, gars yi di leen sant ñoom ñëpp, di leen béggee, ndax gis nañ taxawaay bi. Ku ne ku ci am combat day mel ne sa morom moom combat, ndax contact yi lépp dañ lay taxaw ba jour làmb dañ lay dooleel, te loolu yombul daal. Loolu ñu ngi koy sante suñu papa Alioune Seye 2 bu baax a baax. Waaw, lépp moo ko waral.
Fils de Balla, gëm nga musique?
Waaye bu baax kañ.
Mos ngaa bëri mbër tey mu leer na mbër mi moom wax dëgg Yàlla jekku naa ko mystiquement, wala tey moo ma jekku mystiquement, mës naa am say combat?
Non, mosul am sama combat de.
Mës ngaa investir lamb ci loo xamante ni moo ëpp sa cachet ci musique?
Mos na.
Lépp sa cachet nga investir ko ci mystique.
Bari na. Waaye yow, man li may defee si combat daa bari de. Bari na lool sax. Man samay sarax rek daa seer. Saraxu mburu mag laa yor de.
Loolu lépp buur bëgg naa.
Bay la man ndam jaral na ma lu ne. Ma xawal la ko fii mbëri bu yow ngeen xaw man ndam jaral na ma lu ne. Fu ma ko mën a jëlee ak lu ma jaral lépp dama ko siy def. Jëree miraas kër gi sax jël ko. Ndam daf maa jaral de. Jaral na ma bu baax kay.
Ñu bari na léegi làmb, ñi ne mbëri ñoo ko yàq, ñi ne promoteur yi ñoo ko làmb ñoo ko yàq. Loolu ban gis-gis nga ci am?
Mbëri wala loolu sax du ma see bëggoon wax. Mbëri si boppam ñoo yàq làmb ji. Ndax mbëri yow da ngay xam ne kii nga war a bëreel, nga naan danga ma jox ku gën a supérieur kooku. Loolu moo yàq làmb ji léegi. Yow da ngay xam Fils de Balla diw la war a bëreel. Diw ñu ne ko Fils de Balla moo naan non, xoolal ma Sa Thiès. Tax ma yow foofu doo fa jot, doo bëri Sa doo bëri Fils de Balla benn yoon mu jeex. Mais nga nekk fi di taamu foo xam ne di ba année balance bi. Mbëri bëri loolu leen dal. Mbëri bëri dañuy leen ne diw ñu dem ba ci biir naan non waaye sa waaye xoolal ma keneen waaye. Ak di bëgg lu yomb, di bëgg luñ daan. Mbëri ñoo yàq làmb ji si boppam. Mbëri ndaw yi ci boppam ñoo yàq làmb ji. Nañ bàyyi taamu bi si bëri seeni morom te bàyyi paa yi ñu bëreel.
Yan paa ñoo fi nekk nag?
Paa yi nañ di bëri seen biir. Paa yi non, am na ay mag yi boog laa bëgg wax, mag yi. Mag yi nañ dem bëri seen biir, xale yi bëri seen biir. Mais nga gis xale bu ñu tànnal benn mag pour may ko yoon. Te da nga war a bëri say morom.
Comme exemple ban combat?
Non, du ma joxe benn exemple ñu naan ay kii dafa soxor rek, du ma joxe exemple. Mais xam nañ seen bopp, bari na fi. Mbër da ngay bëri ak say morom. Man musuma bëri ak mag. Mag ñi ma bëri ñëpp mun naa ne ñoo ma mag. Mais ñoo tolloo gabari, samay morom lañ ci làmb. Dañoo loolooy làmb, mais làmb boo xam ne buñ la waxee kii te ki nga xam ne kii mooy daan, loolu day làmb. Dañu bëri suñu biir, bàyyi taamu bi, loolu lañu war a baax.
Beneen bi mooy wax nga ko léegi, ñu gis ne ayib ci làmb.
Ah, man wax dëgg na yàlla, man aw ma ko.
Mais yow yaa ngi koy gis, xam ne promoteur bi kii.
Waaw, am na, bari na kañ. Bari na, am na mbër yoo xam ne ñoom seen promoteur spécial boo xam ne ñoo leen tëggal seeni làmb.
Loolu day jëmale kanam.
Ah, loolu moom wax dëgg yàlla du jëmale kanam làmb. Ndax promoteur moom bu ñu mbëree moom, gars yi bu ñu xamee nag kii mooy sa promoteur, kii mooy sa promoteur, buñ la promoteur bu la wooyee di la wax combat sax da ngay bañ. Da ngay ragal mu jàpp mbër xam ne moo ko mbër bee moo far. Loolu day yàq làmb tamit.
Modou Lo nekk roi des arènes, daan barki démb Eumeu Sène. Waa Géejawaay neeñ couronne bi lañ bëgg. Est-ce que tey Modou Lo ak Balla Gaye, fils de Balla bu doon teg Modou Lo Balla Gaye, Modou Lo Ama Baldé, ban combat lay tëgg?
Non, su ma doon dëgg, xam nga tamit Balla Gaye ak Modou Lo daaw lañ bëre. Loolu buñ ko bisaatee tamit mënoon nañ bàyyi ba ci kanam tuuti sax. Buñ ko busaatee nii loolu du neex, du safe quoi, ndax daaw la ko Balla Gaye daan fii juutal ci stade bi. Ren ñu bëgg a bëriwaat tamit du nice daal.
Nga yaakaar ne bu ñu bëree ñoom ñaar changement du am si ñoom ñaar yëpp?
Déggoo lu wax, 1000 combats laa wax, Balla Gaye ko mën. Da koo mën. Xaw ma fu ma ko teg, tegu ma ko féet, mais da koo mën. 1000 combats laa la wax, 1000 combats chaque jour laa la wax, Balla Gaye daan ko.
Ñan ñooy ay tey boo doon tëgg Modou Lo, Gris Bordeaux mi ngi fi, Lac de Guiers 2, Ama Baldé, ñu bari Ama Baldé Modou Lo, combat boobu jaadu na wala jaaduwul?
Jaadu na, làmb la. Modou Lo daa war a may Ama chance. Ñoom bi leen fi nekkee dañ leen seen grand, dañ leen may chance. Modou Lo bu bëri Ama Baldé kan lay bëre? Ah, na bëre ñooñu, mais dafa moom Ama dañoo war a bëri. Xam nga ñëw ku ne moom Tapha Tine rek la bëriwul ci VIP yi, ñi des ñu bëri naa ñoom. Na bëri Tapha Tine war Ama Baldé, man la loolu laa gis combat bi quoi, wala la de guerre. Ñoom ñett ñooñu daal gis naa ne ñoom ñett ñooñu kenn la ci war a mën a bëreel. Nag bëri naa ak ñëpp.
Couronne bi ñu gis ni yàggatul si ñoom, ndax gis nañ Balla Gaye ba mu ko fi jëlee benn combat la ci bëri, perte ko. Bombardier noonu, Eumeu Sène noonu. Est-ce que am nga yàqam ni tey couronne bi ni mu kiiwee si ñooñ si ñoom, est-ce que am nga yàqam ni Modou Lo mën naa tenir couronne bi?
Ah, ça dépend ci moom, ça dépend ci combat yu muy jël rek. Ça dépend ci combat yi rek. Bu jël ay combat yoo xam ne ñii moo leen mën, couronne day yàgg ci moom. Non, du mais ñun lu ñu leer la ne couronne moom bu tegaatee suñu loxo moom, gisuma ban mbër koy jëlaat de. Bu tegaatee ci loxo Balla Gaye, gisuma kenn ku koy jëlaat de.
Duma ne la am nga idole parce que wax ngañ ko léegi, kan mooy sa idole?
Waaye loolu Sénégal ñëpp xam nañ ko, loolu kenn jarul wax.
Mooy qualité moo la gën a neex?
Moom Balla Gaye am na fulla, am na fayda, am na jom. Te bu amee combat day fonk combat am. Waaw, loolu moo neex ci moom. Bu amee combat day jox combat bi àq, lu ci war yëpp da koy def, du xaar kenn ci dara. Moom mooy sama lépp. Sama xarit la, dama koo sonal nag, dama koo sonal dëgg. Moom tamit noonu la ma sonalee, fu ma fekk du ma may jàmm. Waaw, mais loolu yëpp noonu daf maa bëgg rek. Su ma bëggoon, bu ko neexoon tamit, su ma ñëwee day fas kanam, doo xam man. Jour Korité fii lañ dem bundu këram, maax sama soxna en yéen mu diis, ñu toog foofu, man moom ak jabaram buri tamit, ñu toog ñëpp bokk toog waxtaan ci bundu kër gi.
Sama soxna dafa mel ni soxna si am na fu mu la dugal.
Non, dugal fan? Dugal ma, sama soxna la rek. Soxna la comme soxna yi rek. Waaw tamit, mais soxna du caaxaan tamit de. Jabar day morom leen, du moromu leen.
Mais soxna si kii na instant bi marqué na empreinte am, ndax sa première sa combat nga takk soxna jël ko, ñu bari doon xaar feneen, empreinte bi marqué na wala?
Bañ a marqué loolu kañ, moom moo ko liggéey ak yaayam. Ak yaayam ma liggéey loolu ko mère ba moom dama koy gërëm bu baax a baax a baax. Gorom, sama goro bi, mère Xedi Wade, dama koy gërëm bu baax. Oo ma fayam kooku, dama koy sant ba fi sant yam. Baax na, am na yërmande, jullite na. Barke sëñ Bamba, dama koy ñaanal rek Yàlla bàyyi ko fi ba mu fekkee suñu njëriñ ba ñu yóbbu ko Màkka. Loolu laay ñaan quoi, ndax gis naa nu may taxaw baax, may taxaw bu baax a baax a baax. Samay combat da ciy sonn, fu mu xam da ciy woote. Mel ni doomam la, te doomam la ma jàppee. Nga koy gërëm bu baax a baax mère bi moom, aw ma fayam quoi. Ak doomam tamit Mouhamed, waa kër gi yëpp, ay Pape Samba, ñëpp maa ngi leen di gërëm bu baax, waaw.
Tey su ma doon wax, làmb tëj na, am na ay combat yoo xamante ni gars yi ñu ngi ko doon xaar ba léegi gisuñu ko. Làmb ni mu tëjee, gars yëpp di ŋàññi arbitre, ndax gis na gars yëpp chute yi lañ doon wax. Tey bu làmb tey tijjati saison bi nga xamante ne moom moo war a ñëw, tey boo doon laaj ay changement, ñu ne tey Fils de Balla bëgg nañ mu changer affaire yi, tey ban changement nga bëgg tey nga koy lancer message suñu papa Alioune Sarr, tey yan changement nga bëggaat ci làmb?
Waaw, arbitre moom nit la quoi, arbitre moom dañuy juum, ndax ñëppay juum daal. Man daal li may lancer appel daal, avertissement yi ñu xoolaat ko. Avertissement man non, man mosuma bëri bañ dagg ma. Mosuma bëri bañ dagg ma un franc man. Ah, su may dagg assurance lañ may dagg. Waaw daal, kii daal, kii sortie daal, da ngay gis mbër jàpp la, pousse la, nga génn, ñu jox la avertissement, te mbër mi la pousse moom la ñu war a jox avertissement, waaw. Waaw, loolu laa war nañ ci xoolaat daal règlement yi bu baax a baax. Règlement yi non, li si des moom lépp ok.
Fils de Balla, lamb lu mu la apporté?
Làmb apporté na ma lu bari de. Bari na. Non, am na yoo xam ne kenn du ko wax nag, kenn du ko wax nag.
Comme lan? Ouverture yi comme lan?
Ah.
Comme lan? Lamb lu mu la apporté bari na, comme lan?
Non, isa jar na wax.
Mais comme lan rek?
Non, jarul wax. Nañ bàyyi mu sedd rek. Am na lu ma apporté daal, am na lu lépp la ñuy wax daal si ay caméra gi wala ay télé.
Am nga kër?
Amaguma, mais bëgg naa kër.
Am nga oto?
Amaguma oto.
Am nga xaalis?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Sa ban cachet moo gën a kii sa, non waxuñu nga wax cachet yi, mais sa ban combat moo gën a cher ci combat Fils de Balla ba mu dayee bëri ba léegi?
Sama combat yi, sama combat ak Tapha Leer.
Moo gën a cher?
Waaw.
Cachet boobu mosoo ko laal ci benn cachet?
Non, mais moo gën a baax si cachet yi.
Looy xaar déwén, looy wàcc ak lan ngay wax say supporters?
Jën daal ñu ngi waaj lu bees tàq rek, Fils de Balla bu bees, waaw. Bu bees tàq.
Camp yi nga lim ci camp yi nga lim.
Ci ñooñu kañ bu yow maa xam ne maa ngi seen kaw.
Mais Quench moom doo ko laal.
Non, Quench suñu làmb boole dinañ bëri.
Mais làmb boolewul.
Làmb boole guñu.
Te ñi nga lim ñoo ñëpp, après nga ne Quench làmb boole te ñu ay adversaire.
Moom làmb boole guñu, bu ñu làmb boole dinañ bëri maag Quench.
Day xam lekkam.
Non, du question de tuuti sax.
Ah, cuuj kay day xam lekkam.
Quench làmb boole guñu. Bàyyi ma nekk sama yoon rek ba ci kanam. Non, du dara. Maa ngi nuyu tamit benn grand tamit, Laay Njaay. Laay Njaay ba Quench, maa ngi koy gërëm bu baax, grand bu baax la. Démb dañoo dajee daju magu Pambaay bi. Di jaale tamit Pambaay quoi, magam bi gaañu tamit, ñu ngi koy jaale bu baax, ndax démb la woon dëj bi. Waaw, di ko ñaanal ay mbokkam bu baax, di ñaanal sarax yàgg seen loxo bu baax a baax.
Waaw Pambaay, kon ni ko Fils de Balla waxee, ñu koy jaale bu baax a baax frère am bi nga xamante ne moom moo génn àdduna. Yëgoon nañ ko, mais sarax si xamuñu woon démb la, mais incha Allah dañ fa dem jaale ko, parce que suñu wóllëre la, suñu lépp la, te heure bu ñu ko soxlaa dañuy yombalal liggéey bi. Ñu ngi koy jaale bu baax a baax. Fils de Balla, instant bi li ñu dese ci waxtu bi bareetul.
Ndax wax dëgg Yàlla résumé nga ñu lépp. Ah, yan kàddu ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggootu, maa ngi gërëm tamit sama grand yi nekk Casamance, sama douanier yi, ñoom Tafa foofu, ñoom dañu may yóbbu fu ne. Sama douanier yi nekk Zik, ñoom Tafa l'international, kooku kenn la ci man, koy gërëm bu baax, ak Wilane ak Pierre, leen gërëm bu baax, ak ñoom Baro foofu Rokhaya, kër gi ma nekkoon foofu, di leen gërëm bu baax. Di gërëm tamit waa cité bi amoo 456 AKD, di gërëm ñëpp, di gërëm sama papa tamit Masseck Thiam, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Non, kooku kenn la si man, kooku kenn la si man, moom ma yóbbu ma tukki keñ, te di ko xaaral ne ko maa bëggaat naa tukki nag. Bëggaat naa dem, te bii fa États-Unis laa bëgg a dem. Walla ba mu bëgg na mu yokk ji doole comme samay morom.
Mais nii baaxul.
Non, lii des na. Sama bëgg yokk doole comme samay morom. Te sama doom lay laa bëgg a fekk ji. Moom maa ngi koy bëggee bu baax, Infra borom États-Unis, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, ak gars yi nekk foofu ñoom ñëpp, ay ñoom mobile, gars yi foofu. Ñoom bëri kay expliqué bëri. Isa làmb ji tamit dox na seen côté, isa làmb ji dox na tamit. Ah, mais gars yi tamit am na koo xam ne tamit yow fee mooy loolu, fee job baa nga fa, boo demee lu mu dee dee di nga. Non, damay ñëwaat. Yow boo demee da ngay am ay weer 1 million. Lu ko ëpp sax. Bokkul ak boo fi toog fii di nga bëre làmb ba di bëgg a dee, bëgg bëre ba bëgg a dee, boo pare boo dajee làmb 100 000 yu mat doo ko am. Maa gars yi tamit loolu tax ñu toog tamit.
Kon yaa ngi waaj daal, nee nañ la xaar.
Ah, bëgg naa daal.
Nañ la xaar.
Bëgg naa, bëgg naa daal, bëgg naa daal laa wax. Bëgg naa, Yàlla ma Yàlla teg si yoon nag, bëgg naa dem. Waaw, bëgg naa dem lool. Di bëggee ñëpp tamit, di bëggee tamit soxna si sama mag yi ñoom.
Soxna si sax ba léegi yaa ngi koy tudd Fils de Balla.
Dama koy bëggee, day sonn ci man moo tax. Ah, comme sa jabar du ko gërëm. Mafia bi yan bu diis Gànna Moussa Koundoul, ñoom ñëpp sama gaay yi, ak sama mag bi nekk France Aliou Ndiaye, maa ngi koy gërëm bu baax, Papi Ismaïla Mbayang Faye, ak sama jabaru mag yi nekk kër ga, Mami Ndiaye, ñoom ñëpp maa leen di bëggee bu baax a baax, di bër ñoom Iso Mama Yirim Mansour. Info bi ci kaw ci kanam. Waaw, nag gis nañ seen liggéey, nice na trop. Ñu ngi leen di bëggee yéen ñëpp, di bëggee waa gàlle bi, di bëggee waa koñ bi tamit.